Salaam waa Fass, salaam waa àdduna, salaam waa Lit Mbay Jogo, ñu ngi naan bàyyiwuñu kenn. Lan moo nar a am? Ñu ni programme lendemain Korité, ñan ñoo koy amal? Ñu ni Sëñ Boy Mbay Kéemaan, sëñ Modou Kéemaan, ñu ci ànd ak artistes yi nga xamante ni ku ci mel ne Marie ak ku ci mel ne Ujuju, ñu gën ko xam ci Baye Gueye. Ñu ni gaañu programme baa ngi noonu, lendemain Korité lay am. Artiste gëstu xam-xam ku ci mel ne Fatou Xoll, dama naan gaañi programme bu nar a neex. Baye Moussa comédien ci boobu spectacle nar a neex, nar a toj. Ku ci mel ne ki nga xamante ni moom moo di Aïda Ba Lativa, dama naan gars yi programme bu nar a neex, nar a toj. Kii mooy xalima ci daa borom xalima baa ngi noonu, capp ci daa di bind luy jëriñ askan bi. Ñuy woo suñu jigéen ku ci mel ne Mariama ci boobu lépp programme. Dama naan damel di koyoor a ngi noonu, borom fukki jabar yeeg juróom-ñaara. Dama naan gaañi programme bi nar a neex. Mama Awa ngi noonu, nar a def lu rëy, nar a def lu toog ci boobu la programme. Kii mu ni kan la? Ñu ni Boy Bili. Boy Bili nar a yëngal boobu la programme, ni du yomb ndax du ay caaxaan. Ñu am kan kii di xamante ni mooy Ndey Dégéen, nar a toj li nga xamante ni. Waaye dama naan Pambay nee na ku xorom ku ne di nga sàppali, te bis bu ñëwee ñi dañ ñu reeba daanu, ñi reeba miir. Waaye dama naan yemuñu foofu de. Kii kan la? Ñu ni Mami. Mami ni moom daa pare fu nekk mane fu ne. Waaye ci Ibrahima mu ni moom bàyyiwul ak benn mag xir gi, ku ko jël ku nekk dina la ko dóor gaañi. Dama naan waa gëstu xam-xam ñoo defoon bii la programme, lendemain Korité lay doon incha allah. Buñ fa jógee dinañ ko eggalee ji foofee selit gaay.